Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat lii di kontante ak mbégte bu baax niñ ko faral di def ak sëriñ sëpp. Tey ñu fas yéene dalaat beneen sëriñ di kilifa tey di suñu njël benn émission ci biir site bi. Kooku la ñuy tuddee sëriñ Youssoufa Diba. Tey nag ñu war a waxtaane ci ponk yoo xam ne yu am solo la, jëmati na ci ñaan bi nga xam ne saa su nekk mu ngi koy def. Ñu fas yéene cee waxtaan yaatal bu baax a baax ak tolluwaayu réew mi ni muy doxe saa su nekk, ndax tërë dina ci wax lu doy waar jëmale ko ci kujje politique bi, mu di réew mi ni muy doxale mbiram politique am. Dinañ ci yaatal bu baax. Ma bala nga nuyoo mbokk askan wi.
Alhamdulillah, asalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillah allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun. Wa salaamu aleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla su ma nuyu Yàlla na fekk ñëpp ci jàmm ak salaam.
Tarkala, jërëjëf Serigne Youssoufa Diba, ñu ngi lay fay bu baax, am kontante bu baax baax ci seen nuyoo yooyu. Waaye nag fas yéene dugg ci suñu lii di laaj nga tontu ñu ngir ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi taatan ñu am lu ñu jëriñu. Damay ñëw ci liñ naan seet. Duñ ne seet nag saa su nekk nit ki su demee ba seqi tànkam dem ci sëriñ day bëgg am lu leer ci boppam laata ñu koy defal li di ñaan. Ak kan moo war a mën a seet nag, ci lan ngay seete?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi lay sant si laaj bi nga laaj ñu lu jëm si wàllu seet. Wàllu seet gëstu nañ ci fànn yu bari. Danañ seet si ndox, danañ seet si kayit, dinañ seet si petaaw, dinañ seet si ramli, mooy seetu suuf. Mais actuellement bu ñu gën a sàmm na wala bu ñuy gën a doxal mooy seetu ramli. Waaye yëpp dinañ koy seetee, waaye ramli bi daal moom lañ xam ne képp koo xamante ni jëflante nañ ci wàllu seet, am nañ sa maanaam da nga am mbégte si seet gi, parce que jàng nañ ko, xam nañ ko, gëstu nañ ko it côté yu bari si réew mi ak fu du réew mi it. Kon wàllu ramli moom wax dëgg Yàlla am nañ si cër bu gudd si seet. Waaw, kon seet ak wàllu listixaar it, bu fekkee nit ki dafa yàkkamti, seet rek moo koy doxal. Su fekkee ni it yàkkamti ba tey mu bëgg listixaar, bu mu si tànn daal, moo xam dafay listixaar, moo xam dafay seet, waaye bépp bu mu soxla rek bu ñëwee ñu dañ ko defal.
Tarkal, dégg naa ci sa biir wax nga ne seet lim nga yu bëri. Bu ma dégg nga ne sax dañu seet ci lii di petaaw. Seet ci petaaw doon na loo xam ne xaraam na wala sibuñ ko wala ñëpp nag dañ nangu nañ ko?
Waaw, am na ñu ne dañ koo sib, ne dañ koo dàq, duñ seet dafa araam. Waaye nag xam nga jàng moom da ngay jàng lépp pour xam ko. Moo xam parce que nit ku nekk am na loo xam ne moom la bëgg ñu ko koy seetalee. Am na ñoo xam ne seetu petaaw moo leen gënal, am na ñoo xam ne seetu ramli moo leen gënal, am na ñoo xam ne listixaar moo leen gënal. Te kon doomu aadama bu demee bay gëstu it, lépp luy xam-xam rek na ko gëstu. Moo koy jëriñ te la mooy jëriñ askan bi. Lépp loo xam ne doomu aadama dana ko soxlawoo si wàllu xam-xam, nga xam ne daf koy laaj. Kon foofu da nga koy xam pour toog si.
Tarkal. Acca ñu ñëw nag jàll ci yeneen ci mbiram ñaan laay dugg, waaye du ma nee ñaan nag, dama ñëw ci li ngeen di woowee fatxu, mu di lu bokk ci ubbeeku. Waaw, ñu ñëw ci ubbeeku bi ngay liggéey.
Waaw, xam ne wàllu ubbeeku danañ koy def, dañ ci ñaanal ñu bari ñoo xamante ni képp koo xamante ni sa mbir dafa taxaw, moo xam sa wàllu liggéey la, wala ngay yaakaar dara doo si mën a jot, wala ngay dem ba sa liggéey lépp loo téye woon nga gis ko mu ngi dellu gannaaw. Kon yow am na sangat yoo xam ne bu ñu la ko defalee, lépp loo doon yootu wala sa mbir dana dox dox koo xam ne yow dana dox ba jaaxal la sax. Si lu demee noonu, si wàllu cangat, moo xam si Alxuraan la wala si sunguf la wala si wàllu ren. Côté bu nekk rek boo ñëwee mën nañ la siy defal cangat boo xam ne nii moom dana gaaw, parce que am na ñoo xam ne ren mooy seen mbir moo gën a gaaw si ñoom, ñii sunguf moo gën a gaaw si ñoom, ñii Alxuraan moo gën a gaaw si ñoom. Kon su boobaa ku ñëw rek dañ lay seetal, su fekkee ne lii mooy lu gaaw si yow, loolu la ñuy ànd ak yow. Su fekkee ne lii mooy lu gaaw si yow, loolu la ñuy ànd ak yow. Kon ku nekk rek bu ñëwee rek dañ koy seet lépp luy soxlaam rek, si ñu seet lan moo koy doxal si rapidement mu gaaw.
Tarkal. Aja gannaaw ubbeeku ni ngeen koy waxee, su fekkee ne dox na, lu jóg da lay dëgmal, lépp da lay yomb. Waaye nag yu bëri bëri war nga koy fàggandiku, ndax lii di protection kaaraange da nga ciy liggéey. Bëggoon nañu nga yaatal ci bu baax. Gannaaw nga amee ubbeeku.
Waaw, alhamdulilah, kaaraange dañ ciy liggéey lu bari. Ndax doomu aadama lépp lu mën a am ci kaw suuf te amul kaaraange dana ko yàq. Lépp lu mën a yóotu it di ko xëccoo ku ko xëpp kaaraange it ko moom da koy ñàkk. Kon doomu aadama lépp lu muy sóobu rek war na fexe ba yaramam xam kaaraange boo xam ne ni képp ku dal koom da nga dellu gannaaw. Kon loolu moo tax kon nit ki bu fekkee dafa jóg ngir wut dara it te yaramam amul kaaraange it, lu yaram bi neex neex maanaam mën na ko am sax, mais mën na ko indil ay wéridi. Kon ñun dañuy liggéey kaaraange xam ne ni képp kuñ defal cangat.
Moo xam ci kaaraange la, am na ñoo xam ne sangu moo leen gënal. Kon ku fekkee ne sangu moo la gënal, boo ñëwee loolu lañ lay jox. Su fekkee ne wàllu takk moo la gënal, boo ñëwee mën nañ la bindal ay téere yoo xam ne boo ko takkee, képp ku la liggéey dana del ci kawam. Bu dee cangal la it, képp ku la boo ko sangoo, képp koo xam ne jog na pour liggéey la it, liggéey bi dafay dellu ci kawam. Comme ku dóor balu teng ci miir rek, nu muy demee ak nu muy del si moo ëpp doole. Kon su boobaa képp koo xamante ni jëflante ci wàllu kaaraange, am naa yaakaar ne bu ñu la sampee, kenn mëntu la sempi.
Tarkalla, loolu tawfiix la. Jërëjëf Sëriñ Youssoufa Diba, am na solo. Waaye damay ñëw ci lii di feebar yi, di tawat yi nga xam ne saa su nekk dañ ma koy jàmbatee fu nekk, ba tax na saa bu ma leen dalalee rek dama ciy bëgg a laaj ngir ñi nga xam ne dañuy taataan dinañ am lu ñu jëriñu. Acca, feebar yi nag dama ci am yu ma ci sepp rek nga jël nga waxtaan ci bu baax a baax. Lu mel ni hémorroïde bëgg naa ñu waxtaan ci, estomac bëgg naa ñu waxtaan ci, lii di ulcère ak lii di asthme. Bëri na yu bëree bëri mën nañ cee waxtaan ci ngay faj. Ñëwal.
Waaw, hémorroïde danañ ko faj, moo xam hémorroïde bu nëbbu la wala bu feeñ. Ndax léeg-léeg hémorroïde dana dal nit ba nga xam ne ni dootul man si yaram bi dara, ndax dafay dana dem ba yàq ñàkk noo nit ki kàttan sax, wala mu dem ba nit ki dootu mën a toog, wala fu mu toog bu jógee danañ xam ne kon fii nit toogoon na fi. Yooyu yëpp hémorroïde dana ko def, wala dana dem ba jàpp say cër mu bañ, lu demee sa tànk yi di métti, wala mu dem ba jox sa biiru mel ne dafa am ngelaw. Kon yooyu yëpp hémorroïde dana ko def. Waaye ñun képp koo xamante ni ñëw nga ñu jëflaan si wàllu hémorroïde, moo xam bu nëbb la, moo xam bu feeñ la, dinañ ko traité ba mu jeex sa yaram bi, ba nga xam ne nii dootoo ko sentir sa yaram, dafay wér comme lu ni nga xamante ni mosoo ko woon am noonu lay delluwaatee.
Ak ban ci feebar yi?
Wala ak estomac it noonu la mel mooy tamit, ak ulcère, yooyu yëpp bu ñëwee képp koo xamante ni dal na ko, bu yegsee dinañ ko traité ba mu wér, ba nga xam ne dootu ko sentir si yaramam. Lépp lu mu bëgg a lekk bu ko neex mën na ko lekk te dootu am jafe-jafe si moom.
Ndax moo yeneen yooyu faj wala yooyu la rek?
Waaw, yooyu yëpp dañ koy faj. Wala ay tànk yoo xamante ni léeg-léeg dafa bari si doomu aadama yi. Ñii seen tànk yi dañuy bañ te hémorroïde dana ko joxe sax, ñii dañuy toog rek seen yaram bi diis, dootuñ mën dara. Mais yooyu yëpp dañ koy faj. Képp koo xam ne ñoo daal lu demee tànk wala hémorroïde wala estomac wala ulcère, kon boo ñëwee ñun incha allah dañ la ko traiter ba mu wér. Ak yeneen wala prostate noonu nga xam ne bari na moom tamit si nit ñi, kon boobu dañ koy faj ba mu wér. Képp ku ñëw yooyu danañ ko génnee si yow ba mu set comme loo xamante ni mosul loxoon dal.
Tarkalla. Aja, lan nga mën ci boole diggante wala diggante lii di ay nit?
Waaw, wàllu nopp muy xam-xam boo xam ne xam-xam bu jafe la, bari na ci nit ñi koy wax, waaye am si lu wér yombul. Waaye ñun képp koo xamante ni am nga jafe-jafe, moo xam sa wàll kër la, moo xam ñaar ñu bëggante la, am jafe-jafe wam dañuy denc ne, wala nga bëgg nit mu bañ. Kon yooyu yëpp boo ñëwee dañ la ko téyel ba nga xamante ni lépp loo ko wax moom du si teg baat. Wala bu fekkee da nga ko bëgg ay waajuram ñoo bañ, boo ñëwee boo joxee turu waajur yi dañ la ko jàppal ba nga xamante ni ñoom boo demee ñoom sax mën naa xam ñoo laay xoone kaay ñu jox la ko. Kon mooy wàllu na nga xam ne ni luñ jàng la, luñ gëstu la si ay kilifa yoo xamante ni yu fasantikoo la. Kon képp koo xamante ni ñëw na rek, bu ñëwee ñun bu dee noob la, képp kum ñu jox turam dañ ko boole ba kooku mooy mujj topp ko ba nit ñi sax dañ xam ne lii du futul neen.
Aja, lan nga mën ci lii di fay wax?
Waaw, fay wax moom bari na ñu ko liggéeyal. Moo xam coow loo xam ne si biir kër gi la, si biir famille, wala coow loo xam ne dafa war a génn dem si yoon. Kon yooyu képp koo xamante ni gaar na la, boo ñëwee ñun cool yi boo xamee heure keroog bu ñu si jotee, même bu ñu la xooxoon sax wa keroog dootoo demati oy. Waaw, moo xam dañ la xoo si yoon, do cool yi dana fa yem. Su fekkee xooguñ la si yoon it di la parewaale pour yóbbu la si yoon it, kon su ñëwee keroog bu ñu la defee lu ñu lay defal, ko la soxla woon sax moom keroog dootoo ko gisati. Ba mu ñëw si yow di la ko, parce que nit ki boo ko gisatul moom dootul yóbbu si yoon. Wala nit ki boo gisatul ak moom dootu leen coow, wala fekk yéen a bokk kër it mën nañ leen boole ba nga xam ne nii coow bu doon yëngu si kër gi lu mu yëngu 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 keroog lay coow li di jeex ba mel ni glace si ñoom ñëpp.
Tarkal.